Si àddina bi rek, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu Père Mbow ak Lirou Diane. Bu ñu leen nuyoo, yaakaar naa nuyu nañ Guédiawaye yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni que nag liggéey bi metti na, mais c'est le risque du métier, c'est normal. Di nuyu le grand champion Sa Thiès. Sa Thiès, yaakaar naa tey yaa ngi jëm ci sa combat. Tey di mercredi, suba la alxames, àjjuma, samedi, dimanche, man na ne 3 fan moo des sa diggante ak Sa Thiès. Ginnaaw bu ñu la nuyu, ziar la, ñaanal la jàmm. Sa diggante ak Zarko di mooy, maa ngi jégalu, yaa ngi Zarko dimanche. Bu ñu la nuyoo, ñaanal la jàmm. Tey ñu ngi la fekk golf. Kaddu yi nga xam ne nii moom ngay yëkkati jëmale ko ci population Guédiawaye balaa ñëw dugg à 100% ci combat bi. Salif, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma bàyyi la ak internet ak waa Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Micro yi, yëkkati ko, micro yi, yëkkati ko. Micro rek, ngeen xam ne téye micro yomb.
Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen. Balaa maa tàmbali nag, dafa amoon fan yii signature bi ñu defoon man ak sama adversaire. Wax ji ñagas na, Sénégalais yi ñu ngi koy gisee noo xamante ni man d'accord naa ci. Di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personne dama cee wax te lu waxuwul, maa ngi koy jégalu Sénégalais yëpp, parce que ndaw laa, nit laa, damay juum. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa muy Lirou Diane, ndax amuñu fayam wax dëgg Yàlla. Père Diaw, ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni yow fi yàgg taxawal ñu sonal ñu. Di leen jégalu tamit li fi amoon sànq, xam naa ngelaw lu weex li moom naan ngeen ci, waaye ñu koy jégalu te xam ne situation yi moo mel noonu, parce que li ñu fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom awma lu may wax tey. Question yi ngeen ma war a wax sax, ñii nii ñoo ko war a répondre, ndax ñoom ñoo xam ne ñuy liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom, def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu jëflante waat ak moom daanaka, voilà.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après mu jox Mourou Anta, après mu joxaat question. Question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bi ma gisoon man ci première signature ak Sa Thiès bi ma gis tey man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci. Dafa mel ni premier face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni bu souple boo xam ne dafa gaaw. Gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq. Lan nga liggéey ci diggante bi? Ñu naan ma macha Allah, xam naa man dama ko jotoo boo bëggee dégg dëgg yow jaar man moom seen am donc laay ko ak reporté xam nga li dégg Salif. Waaw, te moom ñoo bokk Real, xam nga ñoo bokk Real. Salif, diggante premier face to face ak deuxième bi ak tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko?
Waaw, lu tax ma def ko mooy amee kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids boobu ma daan ren. Yàlla def mu taxaw ci diiran, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag, samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de Balla Gaye yëpp ak waa Olympique dañoo toog, ñu ne ma nombre de poids bi la ñu soxla pour combat bi nga bëree. Li ma mel nii, gannaaw Yàlla ak yonent bi, école de Balla Gaye la, di Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu, xam nga, ak suñu waaj yoo xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu daan daj.
Am na solo lambaloog, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Lirou Diane, jëlal ma micro boobu ci kaw balaa muy wat bële bu ndaw bi, balaa muy wat.
Amuma ci lu ma si laaj parole.
Fële ne waaw, bële. Voilà, jox ko Lirou, jox ko Lirou mu téye ko.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi?
Lirou teel ak tàllal.
Lan moo wute ci diggante sa diggante ak adversaire bi?
Màgg nañu, âge yaa ngi woy.
Moo keppee sa waay day demaale ak moom.
Man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir combat yi. Daani man daani mooy pexe de, man teg teg loo def moom laa lay def. Loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax nawleen te amul sa diggante ak moom?
Non, du ñàkk nawle, moom laa wax chaque fois. Des fois da maa ko mëseen dañuy bëri, lan ngeen ma doon wax du wax nangam, parce que jikko jooju la ma war, moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji, ma fay ko bor. Man maa nekk ni koo xamante ne noo ñëwee mën nga ma cee fekk. Ça n'a rien à voir, dama réew, dama am yar. Waaw, dëgg Yàlla, man boo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yar bi, boo réewee nag ma ñëw wan ne réew na amul njëriñ loolu.
Ok, Sénégalais yëpp, foofu laay jeexle. Keroog sorti pour géwél bi sax, après def na démb Bantamba, mu ne Sa Thiès jéggal naa ko. Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi, nee nga kii du man?
Man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër, maa ngi tudd Salif Sakho toog. Su may dem làmb ja, Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay nawloo.
Léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon. Man xam naa ko ma doon. Gis nga dama la lu gën a tuuti. Modou Mbaye xamante nañu bu baax.
Si, c'est vrai.
Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante.
Sa Thiès.
Loolu daal laa am lu ma ko ci dolli, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe ba matalo ci li nga gëm nag laa wax. Man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko dara.
Ok, li nga dale woon ci kaw Reug Reug, dale ko ci kaw.
Non, c'est pas bon de. May ko mu arrière waay.
Ko li ko manqué mu doole ko ci boppam, mais même Zarko bu bëri la moom laa bëri nag. Dama ne man maay seul mbër bi song def ñombe nga war maa daan, balaa nga maa daan fa ngay xalaatee pour ma daan, ma daan la yow. C'est bon. Man maay seul mbër damay def sama erreur, xel bi nga am pour daan ma balaa moo sotti, man am naa xelu bul bi xel nu may génne la. Ki may bëri dafa yéex nag, gaawul.
Daa yéex.
Dafa yéex.
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
Ah.
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
Mënu maa may dara.
Ah.
Déedéet, ba nga ko daanaa rek la ñuy wax.
Lu mu la mën a xëy?
Mais dama koy sant Yàlla.
Lu mu la mën a xëy?
Lu bëri.
Boo ko ñàkkee.
Waaw.
Ok.
Ngeen baal ñu, nodd baa ngi démarré, ñu baal ñu bàyyi ba nodd paase.
Nekk si àddina bi rek, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu Père Mbow ak Lirou Diane, bu ñu leen nuyoo yaakaar naa nuyu nañ Guédiawaye yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni que nag liggéey bi metti na, mais c'est le risque du métier, c'est normal. Di nuyu le grand champion Sa Thiès. Sa Thiès, yaakaar naa tey yaa ngi jëm ci sa combat tey di mercredi, suba la alxames, àjjuma, samedi, dimanche, man na ne 3 fan moo des sa diggante ak Sa Thiès. Ginnaaw bu ñu la nuyu, ziar la, ñaanal la jàmm. Sa diggante ak Zarko di mooy maa ngi jégalu, yaa ngi Zarko dimanche, bu ñu la nuyoo, ñaanal la jàmm. Tey ñu ngi la fekk golf, kaddu yi nga xam ne nii moom ngay yëkkati jëmale ko ci population Guédiawaye balaa ñëw dugg à 100% ci combat bi. Salif, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ma bàyyi la ak internet ak waa Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di
Micro yëkkati ko, micro yëkkati ko, micro yëkkati ko. Micro rek nga xam ne téye micro yomb.
Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen. Balaa maa tàmbali nag, dafa amoon fan yii signature bi ñu defoon man ak sama adversaire. Wax ji ñagas na, Sénégalais yi ñu koy gisee noo xamante ni man d'accord naa ci. Di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personne dama cee wax te lu waxuwul, maa ngi koy jégalu Sénégalais yëpp, parce que ndaw laa, nit laa, damay juum, maa ngi koy jégalu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa muy Lirou Diane, ndax amuñu fayam wax dëgg Yàlla. Père Diaw, ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni ñoo fi yàgg di taxawal ñu sonal ñu. Di leen jégalu tamit li fi amoon sànq, xam naa ngelaw lu weex li moom naan ngeen ci, waaye ñu koy jégalu te xam ne situation yi moo mel noonu, parce que li ñu fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom awma lu may wax tey. Question yi ngeen ma war a wax sax, ñii nii ñoo ko war a répondre, ndax ñoom ñoo xam ne ñuy liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom, def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu jëflante waat ak moom daanaka, voilà.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après ma jox Mourou Anta, après mu joxaat question. Question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bi ma gisoon man ci première signature ak Sa Thiès bi ma gis tey man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci. Dafa mel ni premier face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni bu souple boo xam ne dafa gaaw. Gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq. Lan nga liggéey ci diggante bi? Ñu naan ma macha Allah, xam naa man dama ko jatoon boo bëggee dégg dëgg Lirou Diane, man moom seen am donc laay ak reporté xam nga li dëgg Salif, waaw, te moom ñoo bokk Real, xam nga ñoo bokk Real. Salif, diggante premier face to face ak deuxième bi ak tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko?
Waaw, lu tax ma def ko mooy amee kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids boobu ma daan ren. Yàlla def mu taxaw ci diiran, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag, samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de Balla Gaye yëpp ak waa Olympique dañoo toog, ñu ne ma nombre de poids bi la ñu soxla pour combat bi nga bëree. Li ma mel nii, gannaaw Yàlla ak yonent bi, école de Balla Gaye la, di Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu.
Xam nga, ak suñu waa ji nga xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu daan daj.
Am na solo làmbaloog, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Eh Lirou Diane, jëlal ma micro boobu ci kaw balaa muy wat bële bu ndaw bi balaa muy wat.
Amuma ci lu ma ci laaj parole.
Fële ne waaw bële. Voilà, jox ko Lirou, jox ko Lirou mu téye ko. Lirou.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi?
Lirou teel ak tàllal.
Lan moo wute ci diggante sa diggante ak adversaire bi?
Màgg nañu, âge yaa ngi woy.
Moo keppee sa waay day demaale ak moom.
Man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa, ñu ngi compétir combat yi.